Ko fi may ko ak wér ba li mu fas yéene liggéeyal Cheikhul Xadim lépp ci toolub lislaam bi, mu ànd ak sagoom ba man koo def te ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu ci turu kilifa jataay bi, muy Sëriñ Moustapha Jatara mi nga xamante ne bi moo yor barab bi di tax di ko taxawee li ci li fi nekk lépp. Ci turam lañ leen di nuyoo, di leen dalal jàmm ci barab bu sell bi, di leen tatagal, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xamante ne bi ci lañ nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ñu kàttan bañ mën koo woor ni mu ko diglee, te ñaan mu nangul ñu ko te fulul ñu tuyaaba ji. Comme ni ngeen ko xamee, li gën ci li ñuy tàmbalee mbir mu mën a doon mooy aaya alquranul karim. Moo tax bala ñoo def dara, li ñuy tàmbali mooy jox Sëriñ Cheikhouna Gaye mii nga xamante ne bi mu ngi jàngee ci école Tafsir Mbàkke Numbe, te muy école bu mag bu ñu xam ci biir dëkk bi, jàngee alxuraan ci daara yi Sëriñ Abdul Ahad Gaas. Moom la ñuy jox mu ubbil ñu jataay bi, ubbil ñu programme bi nga xamante ne bi moom lañ fas yéenee tàmbali, mu tàmbalee la ñu ko ci ay aaye alxuraan. Kon Sëriñ Cheikhouna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعقلون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Gaye ci ayat quraaniya yu am solo yooyu yi nga xam ne Ubbee nga ko te muy aaya yu dëppoo ak weer wi. Gannaaw loolu, ci tàmbali bi dañuy sant sunu borom tabaraka wa taala mi nga xamante ne bi moo ñu may kàttan bañ fekkewaat weer wu màgg wi am solo wi ba man koo dundal. Ñi ko ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan mu gën ñu koo fekkeloo ay at yu baree baree bari. Xam ngeen ne ci weer wu màgg wi, Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xamante ne bi moo yor barab bi, saa su nekk luy dundal barab bi ak luy tasaare xam-xam ci lay xëy, ci lay gontu. Moo tax mu joxe ndigal ci saa bu weer wi agsee ñuy taxawal ay jataay yoo xamante ne bi dañuy gën a ubbi barab bi, nit ñi di gën a mën a ñëw di jariñu ci barab bi ci fànn yu baree baree bari. Moo tax ay at yu bari yu weesu mu digle ñuy taxawal ay waxtaan ci koor gi ak ci jamonoy màggal gi gu mag gi. Waxtaan yooyu yi nag moom lañ fas yéene tàmbali tey jii ci ñaareelu fan ci weeru koor gi. Ni ñu tëralee waxtaan yooyu mooy dañ koo def yenn yi doon ay muxaadaraat, ay conférence, yeneen pàcc bi doon ay jàngale yoo xamante ne bi ay leçon lay doon, ñetteelu pàcc bi doon ay ubbee, ay fatawa yoo xamante ne bi ay boroomi xam-xam ñoo koy taxawee incha allah. Pàcc bi ci mujj nag doon ay jongante ci wàllu xam-xam. Kon ñeenti pàcc yooyu moom lañ fas yéene tënk ci weeru koor wi, bis bu ci nekk ak pàcc bañ ca war a bañ ko jagleel. Jataay yu mel nii nag am solo gi mu am solo tax na Sëriñ Moustapha saa bu ñuy tàmbali jataay bu am solo bii mu xool benn jëmm ju am solo joo xamante ne bii taxawaayam ràññiku na lool, mu jagleel ko bisub ubbiteli ngir fésal ko, ngir wan nit ñi taxawaayu jëmm yu am solo yooyu. Moo tax ci weeru koor gi bis bi ci njëkk tey mu jagleel ko kilifa gu màgg gu ñu xam ci dëkk bi, muy sëriñ As Jaxate, sëriñ Mbàkke Jaxate mi nga xamante ne bii ab jàngalekat bu mag a mag la. Te yaakaar naa buñ ko tuddee ci biir Touba, ñi fi doon ay boroomi xam-xam di jàngale, di def ay waxtaan, ñu ci ëpp ci keppaaram la ñu génnee. Muy jëmm ju am solo joo xamante ne bii Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko andi woon ci jumaa ji, te ba mu ko fa andee ba léegi muy taxaw taxawaay boo xamante ne bii taxawaay bu ràññiku la, jàngal ay kilifa, jàngal seeni njaboot, jàngalaat seeni njaboot. Yàlla may ko barke boobu, may ko kàttan googu, ñuy ñaan mu gën koo wéral, gën ko fee yàggal ngir taxawaayam bu am solo. Looloo tax Sëriñ Moustapha ne bis bu amee solo nii kat moom lañ koy jagleel ngir mu jëmmal ko. Moo tax sëriñ As Jaxate ci jëmmam yabal na fi délégation bu am solo. Mën nañoo wax ne yabal na waa daara ji yépp ñu ñëw. Bu ko wér-gi yaramam ak yaramam mayoon, kon moom mooy teewal boppam, waaye kenn ku ci ne xam na ne toll na foo xamante ne bii mënatul di jóg di ñëw ci yu mel nii. Moo tax ñu ko koy nangul bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom gën koo yokk ak wér, gën koo yokk kàttan. Waaye yabal na fi nag délégation boo xamante ne bi mën nañ sëkk délégation, ndax ay njabootam ci wàllu askan ñoo ci jiitu, muy ay doomam. Ki jiite délégation bi di sëriñ Saalix Jaxate ak sëriñ Xamsatu Jaxate ak sëriñ Seex Jaxate ak sëriñ Sohaybu Jaxate ak sëriñ Xaadim Jaxate ak sëriñ Fàllu Jaxate ak sëriñ Abo Jaxate. Yaakaar naa ñooñu rek bu ñu leen tuddee danañ yóbbaale nag ñi nga xamante ni bi ñooy waa daara ji nga xamante ni bi ñoo nekk ca Daarul Maarif. Ñoom ñëpp teew nañ ci barab bi, ànd ak mboolem jàngalekat ya fay jàngale tamit, ñoom ñëpp ñu ngi ci barab bi teew ngir jëmmalal sëñ As bis bu am solo bii nga xamante ne bi moom lañ ko jagleel. Kon li ñuy def rek ci jataay bi mooy dañuy daal di jox sëriñ Sohaybu Jaxate mi nga xamante ne bi moom moo jiit, moom mooy wax ci turu délégation bi. Bu ko defee ñu dalal leen jàmm, jox sëriñ Sohaybu mu wax ci turu délégation bi. Bu ko defee bu noppee nag ñi daal di jox sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo digle woon jataay yii ñu koy taxawal, mu jël leeral li nga xamante ne bi moom lay leeral ci sëriñ Mbàkke Jaxate, ndax yaakaar naa luñ ciy wax moom moo ñu ko gën a xam, te moom mi digle ñu tuddee ko bis bi, yaakaar naa lim ci xam bu jëlee kàddu gi incha allahu rabbi danañ ci leeral lu baree bari. Waaye li ñuy njëkk a def kon mooy jox sëriñ Sohaybu Jaxate, bu ko defee.